Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yi dalal jàmm di ko jëme ci président Assemblée nationale Ousmane Sonko mi nga xam ne nii mu ko defe woon nëgë ne daaw ne la ko defe waat ren ji. Ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm ci tànk yi ak jéego yi, ndax xam na ne xat na, yitte yi bari na, te bu yemoon ci Cheikh Mouhamadou Mountakha it doy na sëkk, day mel ne dugg na ci dëkk bi yëpp, waaye ak jotal ak yaatal rek tax mu agsi fi. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mboolem délégation bi mu àndal, ndax ku gis ñi fi teew ñëpp day wane rek fonk nga fonk dëkk bi ak cër bi nga leen jox. Xam naa bu ma ci tuddee El Malick Ndiaye nga xam ne xam nañ seen diggante, tudd ci it maire Dakar Abbas Fall ñëwoon def barki démb, maa ngi ko doon yóbbante ci yow. Tudd ci it Sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne sama dooma nekkale ci dëkk bi, moo ne yóbbaale ñu ci des ñëpp ndax neexuñu lim. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm ci kàddu yu rafet yi nga xam ne wax nga ko. Waxuma sax li jëm ci sama jëmm, waaye li nga wax ci dëkk bi ak cofeel gi nga leen ëmbal ak te loolu waxoo ko ci biti rek, wax dégg naa nga waxu ba tàyyi ci biirum nekk. Kon xam naa ne loolu dëggu ci yow la, ndax dégg naa nga seere ba tàyyi ne waa Tuubaa liñ lay defal fa nga dëkk defaluñ la ko. Loolu nag li nga wax rek, as gor mooy Sëñ Cheikh Mamadou Fadil di daa wax ne baadoo la mooy koo xam ne boo ko defalee du ko xam, bu la defee du ko xam. Kon delloo gi ngi leen jëlloo cër boobu, loolu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax. Di la sant it, ndax ñun amuñu lu Sëñ Tuubaa, ku ñuy jàppee Sëñ Tuubaa ci leen lay jàppe, te xam nañ cër bi nga jox waa Tuubaa, muy ci kilifa yépp nag. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk Sëñ Tuubaa, xam naa ne am na ci yow yërmande ju ma xam ci lu yàgg, te dana lay seereel ne moo booy wax ak, buy wax ak yow ñaan la danga koy wax lépp, waaye doo ko desal dara. Seeral na ko fa néewut ay yoon. Sëñ Cheikh moom Sëñ Saliou, Yàlla suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Daa doon kenn ci sama jëmm, yow itam ngay kenn ci moom, muy jëmm joo xam ne jàpp naa ci li ma ko xam, moom ku effacé la woon. Nit ñi sax yeex nañ ko xam. Dem na ba yor ay daara yu bare bare te nungu sax ko ko foto wala ku ko génne ci télévision. Xanaa bi mu demee ba ginnaaw Sëñ Saliou rek, muy jëmm joo xam ne ci li ma xam, mosuma xam ab politicien bu mu jaxasoo ku dul yow mii. Te Sëñ Cheikh xam naa ko, waaye ku mën a segg mbir te mën a settantal la. Te suñ borom may na ko wilaaya, waaye may na ko xelum adduna it. Te xam naa cër ba nga amoon ci moom. Bañ na ko ba bu la masaan gis, boo ko fekkee mu xaw a wéradi sax, boo fa jógee demee day wér. Loolu nag ku ko am ci ku mel ne moom, loolu doon ak cant. Kon xam naa ne wéetal na la ni ma wéetale ma itam, ndax adduna sépp lu wéetal, Sénégal gépp ko ñàkk, yoonu murit ko ñàkk, waaye yow itam xam naa sa digg ak moom. Kon fam la féete woon, Yàlla na la fa Yàlla féete ak barke Sëñ Tuubaa. La ca des nag mooy lii nga wax rek, fii àdduna tollu, jamono moom nii lay doxee. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne Sëñ Tuubaa nee na àdduna du jag mukk, waaye du yàqu mukk. Ndax nee na Yàlla mi ko bind te fas ko yéene tasaat, moo tax kenn mënta fexe ba mu jag.
Waaye nee na du yàqu mukki ndax tasagu ko. Daana waxe ne moom Sëñ Abdou Lahad daa wax ne bu mbir nee fàng la ci sag wàll yow na nga fexe ba mu rafet. Kon ñun foofu rek lañ lay digale, mooy yoon wii nga bañ koo wàcc te xam ne nit ñi am nañ ci yow yaakaar, moo tax ñu toppee la nii. Yaakaar jooju nag kon li nga leen mën a delloo la ci jiitu mooy boo amee cër bu toll noonu dangay xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax ne Yàlla suñ borom boo ko ñaanee la nga gën a bëgg day seet la nga gën a bañ boole ca. Moo ne yaar rek mën a am nag, boole leen te wala nga boole leen sànni. Kon ñàkk a jegu àdduna faw nit ki di ko sooraale ci dundam. Ñi ki Rasulullahi waxee ci xaddis ba ne addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Sëriñ Tuubaa mas naa laaj mag ñi ne nu ngeen koy firee, ñu ne ko ni ñu koy firee mooy àdduna mooy kasub jullit di àjjana yéefar. Mu ne bu ngeen yemee foofu prix bi day gàtt. Daane adduniya sijnul mu'mini mooy jullit bi àjjanaay këram. Nee na koo xam ne àjjanaay sa kër nag lu la fa tee tàbbi lu ne mel na ne kaso la ci yow. Mu ne yéefar bi sawaraay këram, koo xam ne sawaraay sa kër nag lu la fa tee tàbbi lu ne mel na ne àjjana la ci yow. Mu ne waaye jullit bi nekk ci biir kaso bi bu mu jàpp ne ci biir kaso ba ngóor la ci moom, mu ne yàcc di xoole, dafa war a xam ne kaso boobu ak tooñ ko fa indi, mooy tooñ nga suñ maam Aadama tooñoon boroom. Mu fas yéene ci biir kaso bii mu nekk nag du fi tooñ boroom bii ko fi indi ak moroom mu fi nekkal. Waxtu bu defee loolu bu àppam jeexee ñu yóbbu ko këram mu ñibbi. Waaye bu fa nekkewul nag lu may tooñ borom bii ko fi indi ak moroom bi mu fi nekkal, bu ëllëgee ñu yóbbu ko ci kaso boobu gën a kawe. Kon liñ lay dénkaat rek mooy nga xam ne responsabilité bu yor nga ci bu rëy nga yor ci réew mi. Waxuma la sax ñi topp ci wàllu parti, ndax parti moom am réew koy jiitu, waaye fii nga nekk jiite président assemblée nationale responsabilité bu rëy ci réew mi la. Ndax xam ngeen ne assemblée moo nguur buñ tàggalikoo rek ak yàqu lay doon ci réew mi. Kon li jiitu mooy fexe ba sàmm njariñu réew mi. Loolu nag la ci jiitu mooy réew mi te am nga ci responsabilité, ndax Yàlla may na la ci kàddu, te kàddu nag kon ku ko Yàlla jox, Sëñ Abdou Lahad daan wax ne kuñ jox baat dañ laa wax loo. Kon loolu mooy lépp luy gën a jubale réew mi. Waxuma la yéen ñi àndoon ak ñi jege sax, waaye ñi ngeen àndalul sax ñu fexe ba réew mi jàmm gën fee sax, ndax jàmm mooy jiitu lépp. Bu jàmm amut kenn du tal dara, kenn du tala jaamu Yàlla, kenn du tala liggéey. Falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Kon nag lépp luy gën a jubale réew mi ba xol yi gën a bëggante, gën a dindi lépp luy nuru ak noonu, wa nazaanaa maa fii suduurihim min xillin, ne ko Alxuraan waxee, loolu ñëpp ci war a dox seen waar. Ndax bu dee mbirum àdduna rek, bu dee ci wàllu politique ay idéologie yu wuute, jàpp naa ne jërul noonu, jërut itam ngay gis nit di ko xoole beneen bët. Ku ne sañ naa féete fu ko neex, ku ne sañ naa am bëgg-bëgg, waaye loolu wërta yàq dara ci diggante nit ak nit. Ne ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Matlabu Shifaa yi, wahab lanaa makaarimal axlaaqi, daal koy firi ma taxaabu bi mooy soppante bi laay saxaaxe, waj'al saxiiranaa yuwaqirul kabiir waj'al kabiiranaa yu'inu li saxiir, mooy gone weg mag, mag yërëm gone. Nee na bu ñu ko defee xataa nasira muslimina xaasiin mu'miniina muxlisiina saalihiin. Kon daal loolu rek la ñuy sàkkuwaat ci yow te di ci rafet njortu, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha jàpp naa ne wax na ci yow ci wéet. Kon Waxi kilifa kenn du ko nettali ci mbooloo, waaye li ko gënal rek mooy réew mi nekk ci jàmm, ñëpp ne ci jàmm, te loolu dis koy sàmm. Sëñ Saliou daan wax ne ñaar bu ñu àndee ànd bi te nañ ko téyel seen bopp, neen nañ ko téyel sa bopp, bu leen ko jox jalaate boo ko ko bàyyee, neen boo ko ko bàyyee ne fu ko neex mu yemale ko fa, neen boo leen ko jox jalaate it mooy noo ma def ma def la ni ñaar lu ci ne day yàqu bu ànd. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen topp ci ginnaaw ñi jiite politique bi, ndax xëy na am na loo xam ne ñoom ña ci kaw àdduna jëralu leen ko, waaye ñi ci diggante bi ñoo war di defar. Waxoon naa ko suñu Cheikh Thioro bi keroog mu dajee Magal Daaru Xudoos, ndax dañuy wax alkalimatu tayyiba sadaqa, wax ju baax sax rafet la, sarax la, te suñ borom moo digle ci Alxuraan ne wa quulu linnaasi husnan. Kon ñi war a defar bu ñu defaree rek ñëpp nekk jàmm, teqante juyewuta nag ku ne am sa xalaatu bopp, ndax nit ci biir këram sax ñëpp duñ bokk xalaat, loolu suñ borom bind noonu. Walaw shaa rabbuka la ja'ala an-naasa ummatan waahida wala yazaaluuna muxtalifin. Kon loolu moom doxin àdduna la, waaye nag lépp lu ma luy indi jàmm wala luy sàmm njëriñu réew mi, ndax nit ñi liñ bëgg loo ci natt ba ñu àgg ci rek doo xam luy njariñ li, ndax yaa rek mën a am. Ndax dañuy wax ne diggante kilifa ak diine ak kilifa ak àdduna daa mel ne ñaari béjjëni ñaay nag, bii jëm fee bii jëm fee, bu jàmm rek day am duñ daje, ku ne day def la mu war a def. Waaye wàllug àdduna gi noonu la demee, ndax leneen lu ngeen def la muy jur ak la muy jur ci nit ñi ci boppam ñoo ci gën, nit ñi ci gën a sonn, ndax xam ne yéen ña ca kaw bu réew mi dee metti yéen a koy mujjee rek, waaye nit ñi ci suuf nag tey yi ñuy xalaat yépp boo ko seet da nga dul xam luy njariñ li, te bu nit ñi defarul rek fa lay jëm. Ñenn ñi di wax naan nañ tas assemblée bi, ñenn ñi ne waa assemblée dañuy boole ko gouvernement bi, lenn du ci njariñu réew mi, ñoom ñi jiite it dara du ci seen njariñ. Kon day mel ne ñi war a defar bu ñu defaree rek loolu warta am. Ñaari parti yu xamante ne mosuñu ànd sax war nañoo mën a bokkum réew kay féete fee, te loolu mooy am ci àdduna sépp te du yàq dara. Kon daal loolu laa am ci lu may dolli, di la santaat bu baax ci ñëw gi ak teewaay bi, di ko jeexal rek ci ñoo xam ne ab jullit moom suñ borom doo ko binde faw mu lay def teg ay nattu ci kemtalaay ni ngay muñee nattu ba rek ci la la Yàlla dimbalee. Alif laam miim ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna allazina min qablihim falaya'lamanna allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kaasibin. La ca des nag nit ñi moom boo ku leen diglu ci fitna rek la ñuy dugal nit. Maa ngi fàttaliku président Abdoulaye Wade 2011 ñuy waxtaan, ma ne ko na nga xam ne réew mi am jàmm yaa ci ëpp intérêt ndax yaa jiite réew mi, te wolof yi dañuy wax ne borom caqu baat day wattu borom baatu nen. Ma ne ma li nga wax sax dëgg la, waaye sama papa damaa waxoon ne ma loo bëgg-bëgg jàmm doo bëgg jàmm ba nit di dëgg sa tànk nga toog di ko seetaan. Waaye li am solo rek mooy suñ borom lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Ba ci tubaab yi ni mu leen dénkee àdduna, Sëriñ Tuubaa mos na ko misaal, loolu ci Sëriñ Saaliw laa ko déggee. Sëriñ bi dafa wax ne daaw laaj ne xam ngeen tubaab yi def suñ borom dénk leen mbiri àdduna si, ñu ne ko déedéet. Mu ne Yàlla suñ borom ci boppam ba mu bindee wërsëg da koo xaaj 99 xaaj ak juróom-ñeent, ñeen benn bi képp la wàcce àdduna, 99 yëpp nag ëllëgu ko tax a jóg. Mu ne benn boobu di dërëm nag nee na ñëpp ko bokk, ka njëkk a juddu ba ka nar a mujj juddu. Mu ne kon nag ndono la, Mu ne ndono nag daa laaj séddale, te séddale dafa laaj ak maandu. Mu ne maandu googu nag la suñ boom gis ci nasaraan yi, moo tax mu dénk leen àdduna. Fekk fa mu ko doon misaale Cheikh Issa Diène fa mu daane moo tax jullit bi njëkk da mu ne jullit bi li ko war mooy muñ ak sant, ndax la muy am ca dërëm baakus néew lu toll ne toq bu ëllëgee yéefar bi du ko am 99 yi. Daane moo tax tubaab yi Yàlla da leen may ba dañoo xam àdduna ba luñ ci xamul rek amul njëriñ, waaye àllaaxira yi da leen ump ba luñ ci xam rek amul njëriñ. Ya'lamuuna zaahiran mina hayaati dunya wa hum ani laaxirati hum xaafiluun. Fa mu ko doon misaal Cheikh Issa Diène nekk mu ne ko Issa, bu fekkoon yaay dawal saxaar gi nga dem ba bëgg a deqi, deqi mooy départ, nga seen Mouhamadou Moustapha dañu mu suñ Modou Moustapha nooy def? Mu ne ko xanaa Mbàkke ne tekk ba mu agsi ba mu dugg ma door dem. Sëñ Tuubaa ne ko loolu du maandu, ne ko bu doon nasaraan yi buñ demee ba bëgg a deqi seen kilifa ga gën a kawe ca dara nga xas dem moom jeex na day xaaraat geneen, loola di maandu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bismillah, na ñëpp tàllal rek sëriñ bi ñaan.
Voilà, ñu nangu ñaan. Voilà, ñu nangu ñaan. Dégg ngeen discours bi nga xam ne moom sëñ Bass Abdou Khadre yëkkati na ko, waaye tamit dégg ngeen discours bi nga xam ne Ousmane Sonko yi tamit yëkkati na ko. Mu nekk discours boo xam ne sànq maa ngi koy wax avant laata Ousmane Sonko di ñëw, ma ne ko moom sëñ Mountakha, sëñ Bass Abdou Khadre, ginnaaw discours bi nga xam ne yëkkati woon na ko ci kanamu le président Diomaye, moom di même discours boobu lee dina ko yëkkati tam ci kanamu Ousmane Sonko, muy jàmmi réew mi. Ndax dañuy wax ne ñoom ñaar actuellement ndax wax na ko sas bi nga xam ne am na ko ci ndaw ñi, waaye tamit ci fasaax ci lu jëm ci wàllum kaddu. Moo tax am na kaddu yu bëri yoo xam ne dafa koy daal di batale ngir moom mu daal di koy bàyyi xel. Aïcha, dégg nga kaddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko, waaye tamit sëñ Bass Abdou Khadre yëkkati na ko tamit, mu nekk ay seede yu rafet yoo xam ne def na ko ci moom, waaye tamit woote li nga xam moom mooy ab jàmm.
Muy kaddu yu am solo, ndaxte Ousmane moom saa yu waxee rek macha Allah, wax lu am solo, wax lu nit mën a déglu yitte. Voilà, mu am solo lool. Mu ñëwoon ziyaare si kii di sëriñam sëñ Bass Abdou Khadre, nekk porte parole des Mourides. Sëñ bi tamit yëkkati ay kaddu yu am solo lool macha Allah, doon ñaari ñi nga xamante ni ñu yàgg xamante ni yàgg miinate, yàgg toog di weccante ay xalaat. Voilà, Ousmane ñëw ànd ak délégation bu am solo macha Allah lool lool lool. Di ko ñaanal rek yàlla na ko Yàlla defal jàmm comme ni ñu koy waxee rek saa su ne. Voilà, mi ngi noonu direct solution TV.
Voilà. Mi ngi noonu comme ngeen ko gisee ginnaaw kaddu yi délégation bi nag instant bi dañoo bëgg a génn. Voilà, délégation bi actuellement. Chérif, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Chérif Ousseynou Laye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa leen di fay.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Voilà, dégg ngeen discours bi nga xam ni Ousmane Sonko yëkkati na ko, rawatina discours Sëñ Bass Abdou Khadre, lépp di woote li nga xam ne moom mooy jàmm.
Waaw, xam nga dafa am lu ko tënk te Serigne Bass Abdou Khadre wax na ko. Lu jiitu loolu, président Ousmane Sonko wax na ni jàmm lu dul moom jàmm ko gën. Serigne Bass Abdou Khadre nag am na lu mu wax lu am solo am ni dañ cee war a bàyyi xel, mooy ni nasaraan si seen maandu la Yàlla xool. Am na lu mu si doon nettali léegi ba jox leen teraanga bi leen Yàlla jox. Waaw, loolu nag weesoo lii nga xamante ni moom la ñu président Ousmane Sonko indil, mooy lii li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Donc Serigne Bass tënk.